Sénégalais yi ni ñu bàyyi di dugg ci divertissement yi leen di divertir te pare xam ne nag gis nga bu dee ko xamul buur saay na, mais xam buur dee na. Wax ji loolu rek la. Sama wax ju mujj mooy ko xamul buur saay na, xam buur dee na. Wax ji dañu sonn ci Macky Sall, dañu sonn. Salaamaaleykum.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Voilà, comme ni ñu ko annoncé rek, moom Clédor Sène, ci kanam tuuti nañ ko am en direct aussi, mu daal di wax li nga xam ni moom mooy xalaatam, jàngat bi nga xam ne am na ko ndiki tey, ginnaaw ba ñu daal di delloowaati Ousmane Sonko, ginnaaw ba ñu ordonné à ce que ñu delloo Ousmane Sonko ci li nga xam moom mooy fichier électoral bi. Dinañ ànd ak Clédor Sène, moom Claire Vision, ñu daal di ànd ak moom, seq ak moom li nga xam moom mooy ab waxtaan jëm ci décision bi nga xam ne rek juge Ousmane Racine Thione daal dina koy jël dikki tey fii ci tribunal hors classe de Dakar. Mu nekk ab décision boo xam ni ñenn ñi amoon nañu yaakaar que ne kat décision bi dina favorable ci Ousmane Sonko, ñenn ñi aussi am yaakaar que ne kat dafay défavorable ci Ousmane Sonko. Li ni mel nag daal di favorable ci leader de l'opposition Ousmane Sonko. Clédor Sène mi ngi en direct, ñu daal di koy jëlee. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Clédor.
Ñu delloo ziar.
Alhamdulilah.
Barakallah.
Voilà, ñu daal di waxtaan ak yow ci décision bi nga xam ne ndiki tey juge bi jël na ko, sàkku à ce que ñu dugalaat Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy fichier électoral bi. Ban jàngat ngay daal di def ci boobile décision?
Waaw, jàngat bi mooy ñaari ndam. Ñaari yoon juge di santaane ñu réintégrer Ousmane Sonko ci fichier bi. Loolu mooy yoon jib na ñaari yoon pour ñu delloo Ousmane Sonko ak xam ak yelleefam.
Ak yelleefam.
Léegi nag dafay ñaaw pour koo xam ni dafa am ñaari victoire judiciaire. État bi continué di acharné wu naan dafay dugal pourvoi. Donc man su ma doon digal état bi daal, dam leen di wax ñu nangu rek li àttekat bi dogal. Te muy jëmbal tamit li Yàlla dogal. Parce que 2021 ba léegi, ñu ngi topp ci gannaaw Ousmane Sonko pour xañ ko mu bokk ci ay élection. Te boobu ba léegi dara ci seen pexe sottiwul. Condamnation ba ñu jotoon a am ci moom sax pour corruption de la jeunesse, ñoom ñoo ko mujj yàqal seen bopp. Yàlla gërëmal leen ba ñu jàppaat Ousmane Sonko, contumace bi daan. Yàlla nattu leen ba joxewuñu notification lu dul jéem ko radier clandestinement. Te code électoral bi L41 dafa leer. Nit ki boo ko génnee ci liste électorale yi, da nga ko koy notifier par écrit. Par écrit la ñu wax, pour moom mu mën a exercer ses délais de recours. Loolu yëpp dara amu ci. Kon yoon mu ngi ànd ak Ousmane Sonko, même bu fekkee ni ñoom dañu dugal pourvoi, yoon mu ngi ak Ousmane Sonko. Kon ñoom nañu noppal seen bopp, noppal nit ñi. Jàngatee ci ni lii dafa war a indi peut-être sax buntu waxtaan diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Buntu waxtaan.
Parce que Ousmane Sonko day bokk élection, mooy Ousmane Sonko day gagner élection yi. Mooy Ousmane Sonko moo gën a positionné wu, moo gën a nekk le favori pour remporter élection yi. Ñoom sax seeni sondage loolu leen jox, loolu leen jox. Kon man su ma dee président de la République, ma yor ci sama table sondage buy wane ni Ousmane Sonko day jàll premier tour 52,34 %. Kooku bu fekkee ni dem naa ba ñàkk bataille judiciaire contre moom, damay changer le fusil d'épaule, maanaam woo ko waxtaan. Te waxtaan bi li ciy jiitu mooy mesure de décrispation, maanaam nga féexal les détenus politiques.
Mooy
Ñi ñu jàpp ci kaso bi te defuñu dara dañoo bëri. Ñi ñu libéré démb rek, juge bi nee na defuñu dara, amul ñu leen toppee, relax pur et simple la leen def. Te moo ne def nañu 9 mois. Kon tey jii président Macky Sall dafa waroon na sukkandiku ci lii, jël benn mesure de clémence. Donc mesure de clémence bi mooy ñu bàyyi détenu politique. Mesure de décrispation sax laa bëggoon wax plutôt de clémence, maanaam pour indi jàmm ak dal. Ñoom dañu war a féexal ñi nga xam ne dañ leen téye ci lu dul dara, ñii ay poste kese, ñii ay analyse kese, comme Oustaz Assane Seck. Donc détenu d'opinion ak détenu politique moo fi waratul am. Kon moom dafa war a négocier ses arrières, organiser ay élections yu libre et démocratique, ba noppi, voilà, jéem a sàkku Jàmm ak dal ci li ko fi dese, parce que toujours ma fàttali ni février, janvier kese moo dox suñu diggante ak moom. Kon processus bi mu ngi agsi, élection yaa ngi jot si. Te moom nee na le 2 avril, incha Allah, dina def passation de service ak le nouveau président. Na fexe nag ba jàmmook le futur président balaa muy àgg ci passation de service.
Mais ak dépenses yi nga xam ne gis nañ ko depuis 2021 mu def ko moom régime actuel, on peut dire, est-ce que jàpp nga ne voie bi nga xam ne yoon may na leen ko muy voie recours, est-ce que njortu nga ne kat dinañ ko bàyyi mu jàll, daal di dugal Ousmane Sonko nii ci liste électorale yi, mbir mi daal di jeexee
ni man de su ma doon ñoom, comme daanu naa ñaari yoon ak ñoom, moyens yi ñu def ci procédure bi yëpp, yoon may na Ousmane Sonko ndam ñaari yoon ci seen kaw. Man de su ma doon ñoom, damay tirer conséquences yi. Maanaam recours liñ ci mën a am mooy guddal jël, maanaam tardel Ousmane Sonko ba mu forclos, maanaam ba parrainage passé wala ba dépôt des listes passé wala mu jàmp. Donc te décision bi ñu jël tey, recours waru ko aj. C'est pas suspensif.
Effectivement.
C'est exécutoire. Comme bu Sabassy Faye bi, c'était exécutoire. Mais ñoom ñoo bañ a appliquer décision de justice, ñoom ñoo bañ a appliquer yoon. Kon conséquence bi mooy day indi trouble rek. Dafa mel ni ñoom loolu la ñuy wut, mais daal, su ma doon ñoom, du ma ci guddal jël, parce que jël day amaat rek, parce que Cour suprême buy statué waat, ñetti chambre yëpp ay toog. Te mënuñu wax leneen lu dul confirmer li tribunal de grande instance dogal, parce que notification amul ci mbir mi. Kon mënuñu évoquer ay forclusion, maanaam ay délai. Mbirum contumace aussi mënuñu ko évoquer, parce que waa ji mu ngi prison. Kon amuñu fenn fu ñu ngoy ci droit pour xañ Ousmane Sonko mu bokk ci liste électorale yi, mënuñu ko ci droit. Kon li ñu mën rek mooy def dilatoire, guddal jël, tardel nit ki. Te loolu, je crois que président Macky Sall war na weesu loolu, parce que lépp luy am fi mu nekk nii ci autorité am la am. Parce que moom moo jël décret effacé membre Sénat bi bi ñu bëggee réhabiliter Ousmane Sonko ci ay droit am. Loolu bu leen ko fàtte. Kon loxo Macky Sall direct direct moo nekk ci dossier bi. Donc te lu ñuy ñaawlu la. Donc war na rectifier wu, jéem a changer le fusil d'épaule, xam ne ñàkk na, mu waxtaan. Moom dafa war a waxtaan fi mu nekk nii.
Dafa war a waxtaan. Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci Clédor Sène, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom itamit daal dinay def jàngatam ci jamono ji, situation bi nga xam ne moo fi daal di am, rawatina décision bi nga xam jël nañ ko daal di ordonné Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Comme ni nga ko waxee, comme ni ko aussi les avocats d'Ousmane Sonko waxee, décision bi n'est pas suspensif, mais gis nañ ne décision bi nga xam ne juge Sabassy Faye jëloon na ko, c'est pas suspensif, mais xaarloon nañu décision boobu le, xaarloon nañu Ousmane Sonko.